Xaaral, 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 xaaral. Pare ngeen yéen ñëpp ah.
Nañ wàccee micro yi tuuti, nañ ko wàccee, voilà, c'est ça. Mais nañ wàccee micro yi pour Mbène aussi mën a nekk à l'aise, mu mën a xam li mu tontu. Voilà, c'est très important.
Pare ngeen ah.
Nañ wàccee micro yi suñu naataango, nañ ko wàccee tuuti.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Nga baal ñu présenté wu, tur bi ak sant bi nag.
Waaw, tur bi Abdou Kane la. Ñu gën nga xam si Lamfal Nguer Dëru.
Abdou Kane lan?
Lamfal. Man Binta sama xarit la, sama nit bu baax la. Wax dëgg fa Yàlla moom, man moom ak Matar mi presque moom presque fu mu dem suñu tur rek, bu ñu ko invité télé sax suñu tur la. Maa ngi gërëm Nguer, maa ngi gërëm Matar. Ndax ñun wax dëgg ñun ñi famille lañ ko waa. Ndax Binta moom kenn xamee ko dara moom lu dul maanaam liggéey, xëy wàcc. Binta des fois place bu liggéeyul sax, sa place lay nekk wala place Matar. Moom ay affaire caaxaan yi, wax dëgg fa Yàlla moom musul nekk ay mbiram. Wax dëgg Yàlla affaire moom lu ko li moom lu ñu bett, lu ñu jëlee kaw la. Ndax Binta kenn xamee ko affaire appartement yi nii. Wax dëgg fa Yàlla ba ngay ko appartement lañ koy jàppee. Ma loolu affaire damaa jëlee kaw wallahi azim. Ndax xamee wuñu ko loolu noonu.
Yan lien ngeen seq quoi?
Binta maa ngi moom bu ñu xamante presque yàgg na yàggul.
Wàcce leen micro yi tuuti.
Ah, ba ma xamee man ci jom ak fula la xamee. Te maanaam bu ñu xam Binta boo xam ci tëni laa xamee. Ndax ñun ñëpp ñoo yem, waaw, ñun ay mécanique lañ. Moom mécanicien camion la, ñu mécanicien oto lañ. Mais daa dem ma gars yi ñu bëri ñu koy jaawale, yaa xam Binta mécanicien moto la, te fekk yow mécanicien Binta mécanicien camion la. Mais maanaam waaw, ñun enfin ñun ñooy ànd chaque dimanche di dem dawali ji. Tout le temps di dem dawali ji chaque dimanche. Te maanaam dañuy liggéey weekend bi lundi ba samedi, dimanche bi nag dañuy sañ ba jekk pour dem dawali ji. Wax dëgg affaire caaxaan yooyu, wax dëgg mosuñu ko kii. Ba kay yàggul tuuti si ginnaaw dama woo dama ah dof maga Kazu Rajab bi yaa ma yóbbaale. Wala ma incha Allah sama moto bu ñëwee ñoo ànd dem. Wala affaire mu kii nii maa woo ma ndax ma est-ce que loolu dëgg la? Ndax man gëwuma ko. Ndax xamee ma ko affaire yooyu noonu, wax dëgg Yàlla lu ma bett la. Wallaahi ko bi ko xam ko si jom, fulla ak fayda ak nangoo liggéey.
Moom ñu ngi wax ne dañ ko jàpp ci appartement.
Non, loolu moom luñ tuumaal la. Ndax ñu bind xamee wuñu ko loolu. Bind bu ne ko bu xëyul sans place lay nekk wala place Matar. Bind xamul ay appartement yooyu noonu, bind suus du volé, xamul loolu noonu. Ba si course sinje bi passé ñoo àndoon.
Waaw, moom ani famille?
Ak famille ñooñu fi isa ñëw nañ.
Xamante ngeen?
Déggoo de.
Famille proche am lay wax.
Ñu ne waa famille am ay waa Louga la ñu, moom Louga la jógee, mu ñëw fii.
Non, jóge Diourbel la jógee.
Waa Diourbel la. Mu ñëw fii, ngeen ne mosoo leen ko xamee ci lu ñàkk fayda.
Non, wax dëgg.
Suus du volé, liggéey ngeen ko xamee, xëy liggéey wàcc, mu nekk xale bu jigéen joo xamante ne référence la. Yéen daal loolu ngeen koy seet.
Wallaahi jigéen bu mun góor la. Jigéen bu mun góor la. Wallaahi Binta koo xam-xam jom ak fulla ak fayda. Billaahi wa kitaabi koo xam-xam jom fulla ak fayda. Binta parce que bu liggéeyul sax place ñëw suñu place sax, maanaam bu ñëwee day toog faay ànd ak ñun liggéey, jàppale ñu te ko maanaam du métier sax day liggéey. War ma dem conteneur ma ànd chaque jour ñu ànd conteneur, war conteneur wàcc mu ne ma ah ngeer conteneur wàcc na fii ñëwal ma ànd jëndi moto ànd mu indi ma sama moto sama place ma jubaat ba këram. Te boo ko yóbbu guddi sax day dem ba buntu këram wàcc dugg tëdd. Bi xam lu guddee tëdd. Bi dafa guddee tëdd, bu guddee tëdd dëgg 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 si place la nekk wala maanaam ñu génn dem fenn dawali ji wala mu guddee tëdd. Mais yeneen jours yi xam nga guddee tëdd.
Parce que léegi léegi bi ñuy génn ci information yi ñu suturé ci ñenn ñi nga xamante ne dañ leen jàpp comme Binta, am na parents yoo xamante ne jëlañuy seen doom yi avocat, moo tax ñu renvoyé ko. Léegi léegi am na sama naataango boo xamante ne mu ngi woo benn ci xale yi nga xamante ne jàpp nañ papam bu góor, mu koy ne lu tax jëlaloo li nga xamante ne sa doom avocat, parce que bokk nga ci li tax ba ñu renvoyé li nga xamante ne mooy xale yi, parce que ñoom ñëpp amuñu avocat.
Non, Binta moom Binta moom am na avocat moom.
Bokk na ci ñu am avocat.
Am na avocat, ñeneen ñoo amul avocat, mais Binta moom am na avocat.
C'est bien.
Waaw.
D'accord, mais kon bi ngeen déggee ne liñ koy toppee muy association de malfaiteurs, détournement de mineur, kon yéen ñi nga xamante ni yéen ay ànd ak Binta am ngeen surprise ci côté boobu aussi?
Déggoo de, ko xam Binta en réalité, ko xam Binta dëgg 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 doo ko tuumaal affaire yooyu ndax Binta doxul si yooyu noonu. Binta boo xoolee sax maanaam wala nga Binta xamul loolu noonu, kenn fekk appartement. Waay.
Jigéen Binta bu woon góor la.
Vendredi la ñu jàpp ñu la Binta ñu jàpp ko samedi. Ok.
Li gars yi di wax ak li am bokkul.
Pour ñu déggante, lii direct la bu kii
Li gars yi di wax ak li am bokkul.
Da ngay jege tuuti, xoolal grand, jege si tuuti.
Li ñu mën a laaj mooy wax rek dafa bëri, tuuma yi dafa bëri.
Grand, jege si
Au delà de appartement bi ngeen wax, yéen weddi ngeen ko, am na keneen ku ñëw weddi ngeen ko. Léegi li ñu mën a laaj mooy wàllu fréquentation, ñu ne Binta dafa am mauvaise fréquentation, loolu est-ce que dëgg la wala du dëgg?
Non, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Binta ñu lay fréquenté, ñu ñooy fameem, ñun lay ànd, ñun ñii ñooy fameem. Binta déggoo, Binta bu xëywul sa place nekk wala place Matar. Waaw, sa place nekk wala place ma ànd dem dawali ji. Bu xëywul sa place nekk wala place ma ànd dem dawali ji. Binta nekkul appartement, kenn fekk appartement. Déggoo, lundi ba samedi tenue lay sol.
Billaahi wa kitaabi, réseaux sociaux yi nag, gars yi ñoo bëgg buzz rek wala bëgg maanaam ay vie rek moo tax ñuy wax lu leen neex. Mais beaucoup quoi, man maa am sa jot pour tontu leen rek, wallaahi azim.
Mais moom tuuma gendarme yi ñoo ko tuumal.
Xawuli crémence.
Guy gi moo ko tuumaal. Benn gendarmerie tuumal.
Dañu baal ko.
Xanaa ko def la ñuy baal.
Waaw, ku def lañ, waaw.
Kon am ngeen yaakaar ne mercredi
kooku moo yàq deram, muy koo xamante ne suñu naataango la guy gi, ndax léegi-léegi am na benn soxna bu fi taxaw nëbbu ko, nee na guy gi moo feeñal ki nga xamante ne mooy Binta mécanicien, waaye tamit moo ko gor li nga xamante ne tamit mooy ay tànkam. Léegi lan ngeen di wax ci loolu?
Non, ñëwal, Ismaïla, ñëwal.
Xaaral, xaaral, xaaral tuuti.
Ah, gis nga àdduna doo dégg teel rek ne damm na. Binta ñun nii lay àndal, ñun ñii ñooy ay xaritam, ñooy léppam. Gis nga ñun ñii, man mii su ma liggéeyu sax place Matar laay nekk wala place Nguer yenn saa yi. Gis nga, comprendre? Gis nga maanaam réseaux sociaux moo nekk lu garaaw loo xamante ne balaa ngaa wax da ngay xool ba pare li ngay wax. Gis nga yàq deru nit dafa garaaw, ndax nit boo ko yàqee rek mooy yàq nga fameem yëpp, yàq nga ay mboqam tamit. Gis nga, comprendre? Ndax ñun ñii nekkuñu ñu bon, xëy liggéey lay xam wàcc. Te Binta ñun lay àndal 31 sax, ñun la àndal dawal def lépp, demul ay appartement, demul fenn, ñun doxuñu si ay appartement. Gis nga, comprendre? Jàpp ci tamit si appartement, ñëpp ñu ngi naan appartement, appartement, appartement.
Fan la ñu jàppee ki nga mooy Binta mécanicien?
Binta Place lañ ko fekk jël ko.
Ci place.
Place Matar lañ ko fekk jël ko. Samedi.
Samedi ban heure?
Samedi man xaw ma heure, ndax man suba damaa liggéey, mais ñëw naa daal ñu ne ma Binta dañ kaa fekk fii jàpp ko. Est-ce que comprendre? Ndax lépp looy wax na leer. Est-ce que Binta kon da kesee taqal rek, ndax Binta ñun xamee wuñ ko caaxaan. Binta lundi ba samedi tenue lay sol. Est-ce que comprendre? Lundi ba samedi tenue lay sol. Binta ba liggéeyul mi ngi si place Nguer wala sama place Matar. Est-ce que comprendre? Te leen dafa am réseaux sociaux yi, dulkat yi dañoo bëri, nañ bàyyi dara ñu ñuy yàq, mën nañ day fen lool, voilà.
Li ngeen li nga xamante ne mooy ay leeral, macha Allah.
Donc procès Binta mécanicien ak ñi mu àndal actuellement la renvoi mercredi. Mercredi la ñu renvoyé, mercredi lañ ko renvoyé effectivement.
Oui, kenn si ñoom koo xamante ni amul amuñu avocat en fait.
Défaut d'avocat.
Boo xoolee dafa am si ñu bëri si ñoom amuñu avocat, mais bon, Binta am na avocat selon les dires de ses proches. Ñoom nee nañ Binta am na avocat. Bon, comme ni olof bi benn lay pàkk la aussi. Bon, Ñoom si droit la ñu nekk, seen xalaat la ñu wax.
effectivement.
Am nañu droit aussi bu nee seen doom bi nga xamante mooy Binta jàppe wuñu ko si appartement, mën nañ ko wax.
Nee nañ samedi bi lañ ko jàpp.
Waaw, samedi lañ ko jàpp. Bon, En tout cas, mais en tout cas comme ni ma wax sànq rek, bu fekkee samedi bi lañ ko jàpp, ça veut dire que dafa am si biir enquête bi ku tudd turam.
ci garage.
Tudd turam boobu moo tax ñu jëli ko pour complice du ñàkk. Ndax bu dee témoin, yaakaar naa témoin ñu ngi koy soxla ci jour jugement bi comme tey. Mais bu dee loo xamante ni moom mooy dañ ko jël yóbbaale ko, placé en position de garde à vue, yóbbu ko mandat dépôt, ça veut certainement dire que ni moom tamit dañuy considérer comme complice la. Bon, l'un dans l'autre mënuñu si affirmer dara, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ñoom, mais am na benn wax boo xamante ne moom wax na ko te bàyyiwu xel, parce que bu nee ñoom chaque dimanche ñun ñooy dawali moto, et parfois moom dañuy dégg Binta tout le temps ñu ni dafay maanaam dafay def ay course moto. Su fekkee dawal moto boobu course moto lay tekki, loolu jàpp naa ne nekkul xëy na lu nekk en sécurité, surtout koo xamante ni jigéen la. Boo xoolee ñu fi nekk ñëpp ay góor lañ ñoom, kon c'est-à-dire que Binta fréquentation mooy ay góor lañ, mënuñu ko bañal parce que am na jigéen ñoo xam ñu ngi fréquenté ay góor. Su nekkee ñu ngi koy jublu ci yoon bu baax, lu baax la. Su nekkee ci beneen yoon la tamit, xëy na day metti si moom. Mais bon, lu ci mënte am, en tout cas ñu ñuy jàpp nañ leen, Binta boole nañ ko si. Nañu bàyyi xëy na ba procès ba ñun aussi en tant que journaliste du ñàkk kenn, man wala yow, dina fexe ba assister li nga xamante ni mooy procès bi, la ñu wax ci PV yi, parce que li ñuy wax ci PV yi, procureur da koy fàttali. C'est-à-dire que ñoom bu fekkee Binta dañu ko jàppee, jàppee wuñu ko si appartement bi, yow boo ñëwee assister audience bi da nga koy xam. Su nekkee dañ ko jàppee si appartement, boo ñëwee ay audience dañ koy xam. La ñuy wax si PV yi, su nekkee dëgg la lu dëgg, bu ñu jàkkaarloo le procureur dañu koy xam. Donc l'un dans l'autre, ñoom li ñuy wax comme ni olof naa benn lay pàkk la, xëy na ñan la ñu layal wala dañuy leeral, am nañ ci droit aussi. Mais bon, lu ci mënte ñun en tout cas en tant que journaliste dañuy yem selon les faits, te suñu koy jëlee jàpp nañ ay sources yu fiable la ñu ko jëlee. Nga wax naa ne exemple bu ñu mën a jël bu gën a récent moom mooy bu ñuy jëlee exemple bi gën a récent plutôt moom mooy Libération. Libération moo xëy bind article bu gën a yaatu. Xëy na guy gi da cee njëkk a def vidéo, xëy na moo indi viralité bi ci am. Bon, l'un dans l'autre aussi, ñun tamit war nañu gën a xoolaat ci ñu toogaay, et puis si yenn dossiers di sensible ñu ci demee ak responsabilité, mais ci wax loo xamante ni ëllëg du affecté benn famille koo xamante ni moom mooy jàmbur. Mais képp ku ñu tuumaal ci wàllu drogue, wàllu crime, sa famille moom li ngay njëkk a mere mooy journaliste. Ñun ñu ñooy ñoo ñaaw yaay ñaaw yaay. Léeg-léeg bu ñu nee ba cappaandaw ba sax amaal tamit ka ñu tuumaal léeg-léeg sax dafay def.
Mais c'est que dañu wàcc suñu ànd nag. Parce que recoupement, travail bu rigoureux. Nga dem xool am ay version, nga def recoupement bu sérieux, def triangulation.
Nga doog a xam, nga limité wu sur les faits, nga bañ a commenter, parce que ñu bëri ñu dugg dans le commentaire, parce que mënoo fekk ay faits yoo xamante ne même procureur bi sax, fait yu muy am, ay indice lay am, ay indice lay am, ay début de d'indice wala début de preuve lay am pour mun ko teg mën a yóbbu. Juge bi mooy xool ndax est-ce que preuve yi c'est solide wala du solide. Même puisque procureur bi moom mooy ut ay début d'indice lu xaw a dëgër tuuti pour mun ko yóbbu. Cinquantement yow journaliste, balaa ngaa dugg ci fait di commenter au-delà des faits, limite-toi sur les faits rek. Lii xew na, lii xew na, lii xew na, am nga version ñaari partie yëpp moo ëpp solo, parce que tey jii nii mbokkam yëpp weddi nañ li nga xamante ne jàpp nañ ko vendredi, ñoom nee nañ samedi lañ ko jàpp. Bon, comme ni nga ko wax nii rek, incha Allah le mercredi prochain dinañ am, parce que boo xoolee procès bi, c'est public et contradictoire. Yow da ngay wax, kii wax, défense wax, ñëpp wax, ku nekk ñu xam fu mu féetee. Kon donc on se donne rendez-vous, Ousin, mercredi prochain fii ci tribunal Pikine. Kon donc di fàttali rek, daanaka procès bi ñëwoon nañ, mais défaut d'avocat moo tax ñu renvoyé ko ba mercredi prochain, incha Allah. Donc on se donne rendez-vous à mercredi.